Voilà, ci ñu jeexalee ko rek très rapidement ak passation de service bi doxoon ci diggante Ousmane Diagne, maître Ousmane Diagne ak madame Yacine Fall. Ñu amal ko dans la sobriété. Bokk na ci li nga xam ne aussi askan wi constaté nañu ko. Est-ce que dafay wane que sérieux bi nga xam ne nguur gi jox na ko lu jëm ci wàllu justice?
Seuls les tonneaux vides font beaucoup de bruit. Wax ji jarul muy bëri. Passation de service vraiment jarul xumbal, jarul xumbal, jarul woote say mbokk indi kaar, jaru ko. Donc li muy amee, li am solo mooy kii day dem, kii day toog. Li yow li am solo mooy lan laa fi bàyyi, sama projet yi, dossiers yi fii la nekk, projet ministère de la justice, ambition yaa ngi nii, 2025 bii lii lañ bëgg a yeggali balaa janvier, balaa décembre. Projet de loi bii di ñëw, incha Allah, lii lañ fas yéene def. Ñu bind ko ci këyit jox la ko, bind ko ci téere, nga ñëw ñu transmettre ko. Bu dee am na cadeau ñu jox la, nga dugg sa oto nga dem ñibbi. Soxla vraiment nit ku réew bu ndóol waru perte ay temps ci ay vraiment ay rencontres yu bëri. Man su ma gisee yenn rencontres yi ñu koy def ci yenn fee yi, jaru ko, amuluñ benn njëriñ. Ay cérémonie yu gudd yi, ay heure, une heure de temps, jaru ko. C'est-à-dire que dañ ko war a def dans la plus grande sobriété, d'accord? Mooy ñaari autorités ñoo fi am solo ak ñi leen di seede, IGE moo ñu leen di jàppale ci passation de service. Tout le reste ay détails la, ay militants fii, militants fere, photo, loolu sax xoolal na presse bi am. Bu ñu paree, ñu def déclaration bu ndaw, kii félicité ko, kii ñaanal ko, woon ko ne man je suis à votre disposition, heure boo la ma soxlaa maa ngi fi. Loolu moo am solo. Tout le reste ay détails la. Tout le reste nag, tout le reste ay détails la. Temps boo fa amee 2 heures de temps, yaa ngi perte sa temps. Soo fa amee une heure de temps, yaa ngi perte. Te mën nañ ko def dans 30 minutes, 30 minutes tête à tête bu ndaw, yaa ngi dégg, ngeen waxtaan li ngeen di waxtaan, après ngeen dem seen yoon. Soxlawul ay tama, soxlawul ay conférence de presse bii bu gudd, soxlawu ko. Non, dama la.
Benn passage de service bu am tama.
Dama ne ça xam naa li may wax.
Waxuloo loolu aussi.
Ah déedéet, daa tudd baatu
Man waxuma De manière générale laa bëgg a wax.
Waaw, de manière générale dama ne bi gars yi Bi gars yi ñëwee ba léegi da nga gis benn bu am tama.
Non, non.
De manière générale.
Wala bu am tagg wala bu am
Sénégal lay wax, ça la Sénégal lay wax.
Waaw, mais Sénégal ngay wax, mais li fi xew ci
Xam nga parfois day nekk débat yoo xam ne pour man du débat quoi. Non, du débat.
li
Non.
Non, daf ne.
Man
Daf ne passation de service warta am xumbaay, loolu la wax. Mais loolu kay leer na nag.
Warta am.
Yow loo fi bëggati nag sax.
Mais dafa ñëw ne warta am tama wala nangam. Dama lay laaj, bi gars yi ñëwee léegi, xam nga tey lii rek. Li ñuy wax nii rek. Réew mu dox la quoi, maanaam tey dafa am fu ñu jógee.
Tey nag daa am na ñëw ci plateau bi de, bàyyil kii mu wax.
Ma ne dama ne est-ce que loolu dama koy évacuer, est-ce que gis nga ci benn bu am tama wala nangam ak nangam wala bu am ay taggaate xumbaay ak rumbaay? Amul.
Ça su ma gisee, man su ma doon tey, su ma doon noté passation de service bi mu gën a neex laa wax.
Waaw.
Je parle de moi. Mooy passation de service bi am démb.
D'accord na.
10 heures. Su ma doon xool bu ma gën a neex, boobu la. Boobu moo ëpp caractère sobriété. Kon waxuma la yeneen yi amul sobriété, maanaam foofu dañ ko def dans un cadre restreint. Mooy yow sax boo fa bëggoon dugg doo fa dugg. Leer na, voilà, yow soo fa bëggoon dugg doo fa dugg. Donc loolu laa bëgg a wax, mooy nekkuñ fii di invité sax seeni xarit yi wala ñu indi seeni mbokk. Loolu laa la bëgg a expliquer. Pourtant Yacine Fall am na mbokk de, am na mbokk, am na xarit, am na ñu ko jege. Pourtant ministre bi jóge fii am na mbokk, am na ñu ko xarit, am na ñu ko mën a ñëw jàppale pour soutenir ko. Léegi loolu yëpp dañ ko teg ne la kii ñëw joxe leng yi, kii ñëw récupérer leng yi. Lu ñuy xaar si ñoom mooy kii cédé na la place, yow chantier yi am solo moo lay xaar. Chantier yooyu amoo benn temps boo war a perte. Moo tax bu ñu ko doxalee noonu, loolu vraiment day méngoo ak urgence bi. Loolu dafa am solo.
Mais boo évoqué tama ak xumbeel ak yooyu, ma ne la est-ce que dama laa laaj rek man tamit.
Léegi.
Léegi wax nga ma gisoo ko rek, ñu nga continuer.
Léegi loolu moo am solo. Léegi ma leneen li mooy chantier yi nga xamante ni pour man chantier de la justice ay chantier yu immédiat la comme yeneen chantier yi. C'est-à-dire que au-delà ndax ko CENTIF, parce que pour nga xam ne justice, yoon, état dafa doyo, dafa am solo. Gis nga jamono bii nga xamante ne Yacine Fall ñu ne ko yow yaa nekk ministre de la justice, terewul le parquet mu ngi def liggéeyam. Yaa ngi dégg, c'est-à-dire que le service public mosul taxaw. Il y a le principe de la continuité du service public, c'est-à-dire que le ministre soit remplacé ou pas, les magistrats, eux, ils font leur travail.
Tey jii Yacine Fall dafa ñëw affaire yi
Non, loolu ñu comprendre la.
Xamuñ droit de.
Yow koo xam ne dafa goo sa passation service Duggoo ko sa bureau ministre bi.
wax loolu. Waaw.
Ban ordre ngay joxe? Ban ordre ngay joxe?
Non, mais am na loo xam ne boo ko melee, xaaral, xaaral, xaaral.
Non, pare moom.
Non, ci foofu day non, dafa am loo, non, xam nga yéen i bërxal. Parce que Non, non, da nga laaj de, gis nga nit.
Ça, heure bi dafa jot. yaa ngi dagg, Waaw.
Danañ fal ko am rigueur. Ña nga xam ne ña nga fa doon defi tappale, commencé jubal, xam ne mbir yi soppeeku na.
Ah, da ngay tuumaal justice.
Waaw, maa tey. Yaa wax fii ne ñiy wax ne nangam, maa tey. Yow xam nga yow man yow Bamba, yow da nga maa teg benn ragal boo xam du ma wax lu kii, dama ne mbir xam nga taxaw di ko weddi fi sax day mel da ngaa ragal. Man keneen ku dul Yàlla, dama lay wax ne la keneen ku dul suñ borom, bala nga ko doon xam tey ñu ne ma nangam teg balu fetal fii.
Waa léegi kon la wala tooy rek.
Ci ngay xam dama ne la.
Ah, kon
yow mii tey ni ngay defale émission nii tey. Xam nga mën naa jël exemple, mën nañu jékki-jékki changer benn DG tey, DG bi ne toléré tuma tardé une minute, 8 heures pile mën na leen fee fekk. Nga xam ne kiy def rigueur daa ñëw, nga commencé 7 heures 55 ngay ñëw. Lu tax kiñ la annoncé la, xam nga ne du layaam layaam.
Danga ne mu jël.
Mu ne.
Moo jël.
Tey bu ñu ne woon Bamba tey bu jékki-jékki woon jël benn waay bi gën a strict ci Sénégal, ne ko dénk naa la Feeling Dakar, nga xam ne kooku fa mu jógee ña fa daan nekk bu ñu daan xëy heure la ñuy xëy tel. Xam nga wax naa la sànq ci Déthié Fall ne la ci wàllu rigueur bi nga xam ne man moom laa ko xamee, parce que dama nekk gone daan livrer NMA Sanders. Ma wax la ne ci côté bi mu la ne ay liggéey 24 heures, 20 heures sur 24, loolu am na fa te loolu yàgg na ko def. Te bis bu ko indee fii mu taxaw tey fa mu jëm ña bu ñu leen waxee tey, xam nga wax naa leen am na ci waa NMA yi ñoo xam ne mën nañ leen a wax ku ko xam tey nekk ministre infrastructure, da nga ne ah, waratuma naaje, parce que bu ma naajee kii daa am rigueur. Lu Déthié Fall wax ku ko man nga ànd ceeg ñun. Kon Yacine Fall mën nañu ne moo jëm si ci poste fii, nit nekk ci justice layaam layaam jafa doon am boo ko doon def nga na cocc di observer. Ah non, waaw, loolu laa wax. Kon bu dee loolu nga bëgg ma wax, loolu laa dama ne la.
Dama laaj.
Da nga ne yow yaa wax ne ñi ne Yacine Fall rek koo xam ne jëlagut fonction, ñu ne am nañu commencé di kii, ma ne la si tey am nit danañ la xam ci rigueur. Saw jëw jiitu fa fa nga jëm, ñooñu defar seeni tànk. Loolu laa wax. Man yow sàkk nga lu ma ragal wala ku ma ragal ci àdduna.
Waaw rek.
Waaye yow non, laajoo ma rek, da ngaa taxaw fii naan ma naan ba pare.
Jërëjëf, merci beaucoup, ça a été un plaisir de vous servir. Ça, jërëjëf, merci.
Jërëjëfati.
Jërëjëf.
Di jaajëfal sawaay ci xarañte gi ak xam-xam bi, macha Allah. Les dossiers moom, xoolal gars yi daanaka solo yi démb la ñuy yore. Gis nga li mu indi fii, gars yi dañuy sóob rek.
Gars yi yor nañ dossier.
Tun du seen morom lan. Yàlla xam na ne gars yu bëri tane Dama ne gars yu bëri tanewuñ ma, ñu bari laa la wax, ay tappalekat.
Man mi rek yor naa ay dossier. Merci beaucoup.
Ci ñuy comme.
Maa koy seede. Boobu maa ko seede.
Mu ne.
Li muy wax nii, man j'étais là-bas, mais c'est-à-dire c'était vers 12 heures, 13 heures, 14 heures, 15 heures, nit ñi mënuñ dugg. C'est-à-dire ministère dafa rëy de, mu ngi nekk zone B. Ministère boobu.
Fan la Matar Ba?
Waaw.
Ah, ñooñu.
Mais c'est comme président mooy war nañu. C'est dañoo barricade policiers yi sax.
Moo.
Dañ doon xul ak militants yi.
Moo.
Léegi militants yi ñëw ay sol ay yuuxu, sa yaay moo ko def ndàngam. Sa baay waa Thiès ñëw, waa Thiès ñëw. Ñëpp di tàcc.
Waaw, léegi loolu da nga koo gisati yow.
Léegi loolu, man damaa ñëwoon pour liggéey moom fa indoon de. Wallahi damaa gedd dem.
Non, dëggantaan, mais nag loolu nag soo ñu xoolee man benn nit.
Salle bi kenn xaju ci ministère.
Benn DG laa gis ci régime bii muy def passation de service. Man demoon naa, am ku jóg koo xam ne indaale nag, Yàlla xam bi mu nee jóg ñiiloo gaay rek booyee ko njëkk a alawtu mooy patriote yi ñoo ne ko eh lii xewu fi, mu doog arrêté. Te looloo ko taxoon, te buñ bàyyi woon kooku jàll mën naa continuer ña fa teew. Xam nga tey nga invité ay imam, invité ay nangam ñu ñëw comme ni Déthié Fall def, wala ay colonel yoo xam ne ña ngi fa, wala ñoo xam ne ñu ngi ci public bi di la suivre, comme ku mel ni man ay Cheikh Ousmane Touré loolu du problème. Mais la ngeen di def looloo am solo. Ak tëju ba tamit cuun, c'est pas forcé que 30 minutes ngeen di def de. Non, am na dossier yi nu muy lëjee noo xam ne nii.
J'ai pas dit forcé.
Da ngeen jël ñoom ci biir fa ñuy tëju. Gis nga passation de service.
J'ai dit jël temps bu gudd ci loolu
Cérémonie bi, xaaral ma wax la, cérémonie bi dépassé wul, mën naa bañ a dépassé 40 minutes wala 30 minutes, mais ñoom ñaar seen lëlu ak waa nu mu tuddati IGE bi, loolu mooy yàgg.
Loolu bi yëpp mu ngi ci document bi.
Waaw, 3 heures de temps.
Loolu répétition la.
3 heures, non, répétition la.
Tout est dans le document.
Tout est dans le document, mais document yi mën nga koo tey, mën nga xoolal sa bopp pour mu gën la doy.
Document sama gën parce que les écrits restent. Mais les paroles s'envolent.
Non. Mais Mais yow, ku mel ni Déthié Fall, ni muy liggéeyee, rigueur scientifique bi muy liggéey, c'est très normal.
Boo soxlaa nga woo ko. Boo soxlaa ministre bi nga woo ko.
Tey moom jël nga Tey moom jël nga Déthié Fall vraiment, tey moom.
Woo rek. Non, da di ceddo, damaa bëgg nag. Wax dëgg Yàlla, liñ ko jox fii laa koy wax.
Tey moom xaw ma vraiment. Xaw ma vraiment, mais tey Tey moom takkal nga Mbiru drapeau.
Fii laa koy wax. Bu ñu rusloo ñun ceddo yi.
Déthié Fall.
Dañoo jël li gën a am solo ci gouvernement bi.
Voilà, jërëjëf.
Jox ko ko.
Jërëjëf ceddo bi.
Te li Youssou Ndour di wax, doy loola yaakaar la moo tax ñu tànn la.
Jërëjëf.
Doy loola yaakaar la moo tax ñu wóolu la. Li ñuy bari bari, Déthié, yow dong lañ fi tànn teg la fi. Xam nga sa allié nga jël li ëpp solo ci gouvernement jox ko ko. Politique taxul bu la Ousmane gën a gore, parce que nag ay ceddo lañ, te bu ñu waxee ceddo wax Déthié fu Ndiogou Fall, loolu ma ci.